Ni la mu waxoon démb dellu si waat.
Bi may wax décret dootuma fal, waxuma décret dootuma fal, puisque loolu ci dogalu Yàlla la ne dama ni fasatuma yéene décret di ma fal.
اش قرر؟
Li ma jàngate ci sama diggante ak Ablaye Wade ak fi ma jaar ak moom moo tax li ma dese ci sama dunduk politique dootuma ci yor cër boo xam ni ci décret lay toxoo. Lu ma ci yor rek, lu ma nit ñi di fal lay doon. Dootuma ci yor cër boo xam ni ci décret lay toxoo.
Dootuma ci.
Lii la xale yi naan Mansour Var.
Waaw, da ngay sax rus parce que Idrissa Seck dafa jëfandikoo ni moom nit ku nuageux la, mooy li arab di wax insaanu muzabzab, muy koo xam ni loo mën nga dugg ci xandi diw génn te doon niin. Fatou dafa wax bu am solo, faw ñu respectante, parce que bi ñuy def passation de service moom moo teewul, kon amul lu ñuy blâmer Aminata Touré. Idrissa Seck nag faaw ñu delloo ko ci 2006, comme moom borom xam-xam la, comme moom dafay faral di wax waxu oustaz. Idrissa Seck moo jëkk a jàngal Ousmane Ngom ni ko wala tuti kullu xallaafin mahin hamazin mashaa'in bin namim mannaa'in li kull li xayri mu'tadin azim utulin ba'da zalika zanim an kaana za malin wa banin iza tutla alayhi ayatina qala asatiru awwalin. Saaga la boo xam ne Yàllaa ko tontu noonu yonent ci Walid ibn Mughira, muy xas bu mu jëmale ci Ousmane Ngom. Bi ñu ko tekkalee Ousmane Ngom xaw tuuti mu xar suuf dugg ci. Idrissa Seck 2012 moo ni Macky Sall la talbisul xaq bil baatil, ca tool ya ko Ahmed Aïdara fekkoon ci toolu sëñ Moussa Nawel, ni ko wala talbisul xaq bil baatil wa taktumuuna al xaq wa antum taalamuun. Moo ko fi waxoon ni Macky Sall day nëbb Sénégal yi dëgg, di leen wax lu dul dëgg, moo ko waxoon. Mais ci aaya boobu Idrissa Seck jàng mooy aaya 42 ci suuratu Baqara, 43, 44, Yàlla dafa wax ni atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al kitaaba afala taaqiluun. Lu tax ngeen di wax nit ñi lu ngeen gëmul? Lu tax ngeen di wax nit ñi lu leen dul def? Lu tax ngeen di nit ñi ci opposition bi laa nekk te nekkuma ci? Lu tax ngeen di nit ñi maag yéen a ànd di dundal institution yuy jeexal gafakay réew mi? Responsabilité bu rëy la am. Idrissa Seck na xam ne Sénégal yëppay xalaat te 2006 ak léegi yàggul. Boole ci dem nit ñi dañoo jàng comme moom ne bàyyi dañuy delloo ci alxuraan joo xamante ni bi Yàlla gën a bañ mooy ngay wax ci alxuraan loo xam ne yow boo wéetoo ci sa bokk doo ko jëfe. C'est important parce que nit duñ ko jàppee lu ci waxam. Ku noppi doon as gor, alxurru xurrun maa laa yatakallam, nit ki gor la fii ak waxul, mais boo waxee nekkatoo gor. Idrissa Seck jëfandikoowul benn yoon ni fasatuma yéene, vidéo baa ngi nii, waxatul benn yoon fasatuma yéene, dani li ma dese décret dootuma fal fi ma jaar ci politique. Kon jëfandikoowul benn yoon fasatuma yéene. Tey ci kanam journaliste yi muy dema ni fasatuma woone yéene, mais yéene amu fa woon. Léegi nag na respecté Sénégal yi, xam ne am nañu xel, jàng nañu ko moom. Léegi na delloo boppam ci aaya ba mu waxoon Ousmane Ngom ak ba mu waxoon Macky Sall ak bii ma ko sampal tey, atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, te ñu respecté Sénégal yi lay rasul.
Te ak moom sax la ñuy des ba tey Mansour, ndax leneen loo xamante ni tam wax na ko jëmale ko ci digganteem ak président Macky Sall moo di ratax na muy xamle kon ni digganteem ak président Macky Sall melaat na ni mburu ak soow, mburu ak suukar. Kon laataa ñu ñëw ci loolu sax, Abdoulaye Mbow, dégg nañu li nga xamante ni kon Idrissa Seck moom la waxoon démb ak li mu wax tey.
Waaw, heureusement que jamono ji nga xam ne ak développement technologique yi, ndaw yi xarañ nañu si loolu, andi la li nga xam ne moom nga wax démb ak bërki démb. Defe naa ni nit ku nekk bu fekkee ni da ngay wut li nga xam ne moo di bopp réew mi, dafa am loo xam ne moom ngay jiital, moo di conviction. Conviction nag dafa nekk si wax, dafa nekk si comportement. Waaye bu demee ba jamono joo xam ne dafa ñëwaat toog si kanamu taskati xibaar yi mu waxoon ni moom décret dootu ko fal, mu wax wëlbate ko wax geneen i wax, dafay mel ni li nga xam ne moom la duppee woon ay jamono ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon si l'opposition bi mu nekk ci, wala boog ñenn ñoo xam ne jógoon si l'opposition bi jege Ablaye Wade, mu leen doon wax ni ñii véritablement ils sont l'incarnation de la tortuosité. Donc mbir si wàllu politique dafa am sens, dafa am solo. Léegi kañ na wax ni jóge naa, dugg naa, bokk naa, waaye fii léegi mi ngi wéy di joxe ay justificatif, gëm naa ni dafay gën a daanu, parce que saa bu waxee rek dinañ ko génneel loo xam ne wax na ko démb, te effectivement dafay wàññi li nga xam ne moo di crédibilité am par rapport ak li nga xam ne moo di askanu Sénégal.
Mu nga kon lii ci li mu waxati ci bésu tey bi moo di digganteem ak président Macky Sall melaat na ni mburu ak suukar, ñoo àndu ci ak moom ba tey.
En tout cas ñi ñu sopp daal ànd ak ñun, muy njabootu président, muy sama njaboot, nañu jàpp ni ñun daal dellu nañu mel ni mburoog soow ba ñu nekkoon ba ñu ne léegi.
Mu ngoog Sow, Fatou Abdou.
Waaw, ay kàddu yoo xamante ne Khady, c'est un peu triste nañu ko wax, parce que bu fekkee ne sax ñoom dañu jàpp ne amatuñu kàddu, ñoom amuñu chance, parce que chance bi ñu li ñu tombeel mooy dañoo tombeek nouvelle technologie de l'information et de la communication, maanaam xarala yu yees yi nga xam ne la nga daan wax bu yàgg ba di ko weddi, tey dañu la koy tegaatal. Bu fekkee ne yow doo yëg gàcce bi, askan wi ñoom dañu ciy am gàcce. Li ñu naan gàcce day bàyyi borom daal di lay topp. Mais ñi nga xam ne ñooy fal, je pense que lii leçon la ci ñoom, ñu jàpp ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tànn ngir ñu jiite seen réew, parce que ñi nga xamante ne da nga leen di tànn tey, ñu xarabante, tamante, waxante, parce que mën nañu opposé te duñu waxante lu ñaaw. Mais bu fekkee opposition bi dañuy xasante, waxante lu ñaaw loo xam ne bu ëllëgee ñoom bu ñu koy wax day reene ree yi sax am na lu muy nuru, mu war la ne Sénégalais yi ñoom ñooy perte. Sénégalais yooyu di perte nag, il est temps ñu jël seen ay responsabilités, xool bu baax ñan ñoo yayoo seen i carte, xool ñaka la ñuy tabb ñu jiite li nga xam ne mooy suñu ay institution.
Mburoog soow moom poñse la. Mansour, la mu fàtte wax askanu Sénégal mooy ndax soow mi saf na suukar.
Mais Idi, ci vague tey mi sax am na vague bu muy génnee ni complot Ablaye Wade ak ki nekkoon premier ministre am Macky Sall. Complot yooyu am na vague bu ñu ko génnee laatoon. Bon, xëy na politique bi moom du wasin day xëy, du ëmb day xëy wasin, mais quand même ñu wax ko wax boo xam dafay ànd ak diplomatie, wax boo xam dafay wane ni Sénégal yi nawloo naa leen. Idrissa Seck ak Macky Sall, nan la ñu mën a nekkee ñoom ñaar tey mburu ak soow, te ci élection présidentielle yii ñu weesu amul luñ ko yàqul? Ñu ngi wax ni itam moom jubóowoon na ak Macky Sall laata élection présidentielle yi, ba kenn ku bokk ci parti ni Idrissa Seck candidat wu Macky Sall la woon. Yooyu yëpp tey ñi ko doon xaar mu indi ci ay leeral, lu dul ni mu dem tooge toogaay boo xam ne fi mu nekk nii benn problème. Idrissa Seck benn sas la am. Premièrement mooy def face Aminata Touré. Donc bu fekkee beneen guerre entamé nañ ko ci réew mi, xam nga kon talatuñu liggéey. Kon moom am na laneen lu nekk ci kanam lu ñu doon xaar mu def ko comme ay proposition, comme génne Sénégal ci jafe-jafe fi mu nekk comme solution. Mais guerre lay jëkkee ba noppi, parce que li tax mu nekk ak Macky Sall comme mburu ak soow, dil la bu ñu teg ci kaw Sénégalais yi, wala mu am lu muy fajal président Macky Sall, parce que ñoom ñaar seen soppante ci histoire politique diggante 2006 ak léegi. 2006 fi la ñu fekk boobu nag ñu ngi présenté journal. 2006 ak léegi li fi dox ci seen diggante ñoom, Idriss Seck moo fi génne CD ci biir prison, Idriss Seck moo fi génne enregistrement nit di waxtaanam di enregistré ko, Idriss Seck ak yeneen yu mel noonu yëpp. Boo ko dajalee moom Macky Sall, bu ñu demee bu juboowaat ba élection jaar ba ñu mel ni mu roog sow, dëgg-dëgg Sénégal yi nag bu ñu amee xel war nga xoolaat politiciens yi, nit ñi est-ce que nawloo nañ ñu? Waaw.
Ñu àddu nag.